King Modou.
Bàyyoo kenn. Macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Am na solo. Laataa ñu ñëw si seen combat mondial bi ngeen am, xam naa ne waa ji dugalagu leen ko si guuta. Adversaire bi du dugagul si guuta. Xam naa bu dugg si guuta yéen mu ngi waaj de. Xam naa daal ñu jeexal revue de presse bi, la guerre des plaintes, comme ni ñu ko bindee ñun si sunu kii bi, mooy diggante Malick Ngom ak Doudou Diagne Diecko. Wax nañ ko sànq, Doudou Diagne Diecko, Malick Ngom di ko porter plainte ci cybercriminalité, si wax yooyu mu fi waxoon émission fii. Dem na démb moom Doudou Diagne dem na wuyu ji, ñu posé ko ay question, mu wax, yàggu fa quand même quoi. D'après mu après mu ñibbisiwaat, mu ñibbisee ci la porter plainte contre Malick Ngom, contre Kandji production ak contre ki nga xam ne moom mooy Aliou Ndour. Ndax nee na usurpation de pouvoir si wàllu Malick Ngom mooy nommé na ñoo xam ne arrêté nommé wu leen, parce que nee na Kandji ak kii kenn nommé wu leen, maanaam Malick moo jël si ay pouvoir am nommé leen, mais du arrêté. Bon, nee na aussi Kandji ak ki nga xam ne mooy Aliou Ndour di diffamation la leen topp. Diffamation nag boo ko déggee, ñu ko mën a tekkee, su ma juumul, mooy genre accusation, ay tuuma, jël ay tuuma, accusation di ko teg ci ndoddul nit si loo xam ne moom jàpp na ne amul tey amul ëllëg, genre yooyu. Loolu mooy diffamation, loolu la leen toppee. Mais daal Alaaji Sowru, diggante feuilleton judiciaire boobu diggante président CNG ak ki nga xam ne moom mooy Doudou Diagne Diecko, noo ko jàngate?
Abu, xanaa di ko ñaawlu, parce que kenn du ko rafetlu. Abu, boo gisee sànq man la man invitation yu bare bare du ma ko bëgg di dem. Ngir pressé la waxoon léegi. Effectivement, parce que Abu, man dama seetlu léegi ci réseaux sociaux yi par exemple, dama gis léegi ci bare bari ak plateau yu bare bari dañ koy def ngir yàq der doomu aadama. Te man yooyu bokk na ñi nga xam man doo ma ci gis, doo ma ci dégg. Man bëgguma loolu. Tey dafa jaalu parce que ñunu neen la. Parce que tey Cheikh, su ma ko waxee lu ñaaw par exemple, tey moo toogoon fi tey wax ko lu ñaaw, ëllëg ñu daje mu dem keneen wax ko lu ñaaw, te ñunu neen la, ëllëg ñooy daje ci biir làmb ci. Te pourtant ëllëg ci biir làmb mën naa ma jariñ ko fa moom dara. Même bu dul dara, ñun ay sénégalais lan, te ñu li ñu yaram mooy wax lu baax, di wax ci abu lu baax. Su ma gisee abu ma wax lu baax, su ma gisul ci moom lu ma gisee ci safaan itam ma nëbbu ko, fexe waxtaan abu jàpp dafa juum.
Loolu mooy maandu.
Bu njëkk loolu mooy lii maandu. Mais léegi da ngay gis ku toog yàq deru nit, te yow nit ki nga yàq deram yëpp yëpp dafa am njaboot. Nga taxaw di yow calculé woo dara li nga wax, yow daal pour yow dëkk nañ la micro, loo neex da ngay wax, doo sédd kër cër, di wax wax ji ñaaw, wax di rafetul. Rafetul, parce que lii kenn du ko rafetlu. Man ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ. Du Jaañ xam nga ni ma demee ak moom, Malick sa xam nga ni ma demee ak moom, mais len laa ci du rafetlu, parce que am loo xam lu mu demoon mën nañ koo toog waxtaane ko. Te lu ko fi jar néew fi, parce que kenn du ci am ndam, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci am ndam. Kenn du ci am ndam. Lu may ñu xeeb leen ci. Ba beneen ba pare, non seulement duñ ci am ndam, mais dinañ ci yóbbu nit ay bàkkaar. Lañ ci yóbbu nit bàkkaar mooy da ngay dégg ku ñëw dal ci kaw du Jaañ wax ko lu mel ne xamee. Te la muy wax yoonam néew ci. Nga gis ku ñëw dal ci kaw Malick wax ko lu mel ne xeme te yoonam néew ci.
Fekk doo maîtriser Li ci biir, waaw.
mu am ci bàkkaar, maîtriser woo, xamul lu xew. Te yow la la war a dëgg-dëgg ba nga ko déggee. Seet nga xam du Jaañ wala nga xam Malick. Nga dox ba ci ñoom woole ne ah lii de wax dëgg Yàlla jaadu nangam nangam, te leen ko waxtaan nag. Loolu mooy nit. Même ba ci sa mbokk yi abu war ngeen di waxtaan ak ñoom souvent. Xale yi yor réseaux sociaux yi. Barki dem damay seetaan, ma gis benn xale mu benn site internet muy am benn mbër mu ndaw bu muy jël. Maa ngi dégg mbër baa ngi wax di dagg ay saaga.
Mbër mi di dagg ay saaga.
Mbër mi dagg saaga.
Ci émission.
Waaw, ci émission direct dafa saaga saaga wat. Yow même mi def anima kii bi sax xanaa war nga am xelam. Kii wax na lu ci bokkut. Seex Kër wax na li waru ko wax. Man ma tëj micro bi ne la fii dañ koy seetaan. Da ngay wax nangama nangama nangam, mais fii du fa du wax, mais da nga koy gën a posé, da nga koy gën a posé question. Loolu aussi. Nga dem ci plateau yoo xam da ngay gis sa waay nit ñi di wax, man daal vraiment man loolu tax daal man am na émission.
Am na lu ñu war a seetaan.
Non, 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 non.
Am na lu ñu war a xoolaat. Wala nga gis sorti, nga gis Cheikh Dioum dal si kaw Abou Ndour par exemple.
Voilà.
Ci benn sortie ba peut-être xaabaabalul, nga ne bàyyil ma dem jox ko micro pour mu gën a xaabaabal.
Ah voilà.
Gën a yaatal pour mu gën a dal si kaw Abou Ndour. Loolu ji jëmalu làmb kanam. Si Cheikh Dioum, naka nga jàngatee wàllu plainte yooyu diggante président Malick Ngom ak président Doudou?
Waaw, man nag lu bëri dama say xaw a raw parce que démb laa koy soog a yëg, je pense. Waaw, mais daal li ma si mën a leeral mooy nit di nga toll foo xam ne si àdduna da ngay xam sa dayoo. Xam sa dayoo mooy lan? Am na fooy toll. Yàlla am na ndombay tànk yum lay jox. Maanaam yow wax lu ñaaw waratu la, dégg lu ñaaw waratu la. Comprendre nga? Ba nag dégg lu ñaaw sax dalaa waratul. Waxuma la ak nag yow muy génnee sa gémmiñ. Xam nga, parce que nit da ngay xam fi nga toll. Te gis nga làmbu dafa doon affaire boo xam ne lu garaaw la te xamuñu ko.
Muy làmb day influencer. Ñi si kaw Waaw, ñi si kaw li ñuy dund rek moom lañ ñi si suuf di ñëw di dund.
Day influence.
Tey jii si kaw kilifa yi buñ correctee teg ko si yoon, far force làmb day correct. Kilifa yi am na comportement boo xam ne buñ ko yoree far force làmb day jaxasoo. Kon nag tey ñoom ñooy bopp jaan bi. Si ñoom la jaan bi mun a jaar dund, si ñoom la jaan bi mun a jaar dee. Kon nag nañ rafetal rek. Parce que man moom peut-être keneen ki du jànjee ko, man miinu ma ko bu baax. Mais Malick Ngom moom franchement ku yaru la. Waaw, ku yaru la, amul benn problème. Man li ma xam ci moom rek laay seede. Mais daal nañ gën a rafetal daal. Parce que tamit ñoom dañoo jiite mbooloo, jiite ay xale. Xam nga, te chaque jour sooy xool dañ naan ñi bëgg làmb bëriwul, làmb kenn bëggu ko. Gars yi bañu ñu làmb de, comportement làmb lañ bañ.
Comportement waa làmb.
Xam nga, kon nag tey ñoom nañu xoolaat seen toogaan daal. Muy ñëpp nag ah.
Muy
Muy journaliste, muy mbër, muy keneen ak keneen. Parce que soo duggee ci TikTok bi da ngay xam ne xoolal ay xale yu ndaw ñoo xam ne presque amaguñu sax 15 ans. Li ñuy mobiliser sax ñu ngi fay mbër ay millions te mobiliser wu ko.
Ci.
Comprendre nga? Kon nag lool dafa doon benn mbir moo xam ne dañ ko war a xoolaat. Parce que tey xale yooyu noonu war nañoo mun a jàng, war nañoo mun a def lii, war nañoo mun a def lii. Mais sooy xool li ñuy roy mooy affaire mbër rek, ay waxu mbër, ay dama lay def nii. Xam nga, comprendre nga? Kon loolu nañ ko xoolaat ñi ci kaw. Parce que tamit loolu yàqalul kenn, ñun ñëpp lay yàqal. Muy day yàq suñuy doom, parce que man xaw ma sama doom nu muy doon ëllëg. Yow sa doom pare noonu, keneen ak keneen noonu. Ku foog ne mucc nga si rek yaa ngi nax sa bopp.
Macha Allah, am na solo. Loolu fi ñu waroon jeexalee revue de presse mooy combat Diop de bi kii, mais comme loolu dafa am pàcc bu rëy buñ ko jagleel, ñu dem ba ci kanam ñu doxal loolu daal. Li Sora Fall wax la, moom la Cheikh wax, mooy ñoom ñëpp Yàlla dogal nañu ñu nekk ay personnalité ci làmb. Président CNG ku ne xam na ne moo jiite làmb ci wàllu Sénégal. Président du Diagne ko it nag jiite kullu amateur Sénégal, Dakar ak li ko wër Sénégal. Donc nekk loo xam ne yàgg a doxal làmb, yàgg a def lu ne ci làmb. Peut-être erreur mën na am, erreur de nangam, ku ne ah ku ne erreur ni ñu naan accident làmmiñ amul ku mu jomb ci àddina. Waaw, ku ne mën nga juum, waaye daal vraiment buñ juumee ba noppi ñu toog waxante seen biir, toog déggoo waxtaan. Def naa parce que ci loolu lay mujj ah. Waa làmb du leen seetaan ñu nekk di xiiroo di ngaayoo. Xam naa ne jombul sax am na ñu leen di commencé woo nangam. Donc fa lay fi muy mujjee bu fa njëkkee woon toog waxtaan, parce que du ñu ay noonu en tant que tel. Man gëw ma ne du Diagne ko am na lu toll nii lu mu yéene Malick Ngom ci lu bon. Gëw ma aussi ne Malick Ngom am na lu toll nii lu mu yéene du Diagne ko ci lu bon. Kon peut-être ñàkk a déggoo la ak parfois nag ñi ne ci biir ci diggante bi naan dégg nga li diw wax, dégg nga Malick Ngom li mu la wax, dégg nga du Diagne ko li mu la wax, est-ce que duñ ko lii duñ ko loolu tamit vraiment ñu gën ci bàyyi xel te xam ne fii léppay jeex. Waaw, loo gis ci àddina rek dafay jeex. Ñu bàyyi xel daal. Defe naa daal déggoo, toog waxtaan, ku ci tooñ sa morom nga reconnaître ne da nga tooñ, nga jéggalu ko te Yàlla rek tax, mu jéggal la aussi te Yàlla tax, ñu mën a continuer li nga xam ne moom mooy làmb. Loolu daal la ñuy xaar si ñoom. Mais ay plainte ak yooyu daal vraiment pour man daal waroon na mën a ñàkk. Waaw, léegi buñ fa jógee, Sóoru Fall, yow manager nga. Bokk nag si manager yi gën a xarañ nag quand même, loolu sa ñeme naa ko wax, yi gën a ràññeeku, yi gën a sonn ci xale yi, yi gën a topp tamit texte pour xam. Mais coow li dafay bëri léeg-léeg si ay manager. Kan mooy manager, lan mooy manager ak lan mooy rôle manager, Sóoru Fall?
Waaw Abu, foofu coow li muy bari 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 bari, ñaar daal laa ci gis ni xëy la ñooy indi coow. Ki nga xam ni xëy la ñu baal ma ci kàddu gi, soxore ne nit ki ci jàpp li lay am te xamul ni nit ki lu muy dund dëgg-dëgg xamu ko. Xamul ne ci biir xamu ko, kooku mën na koo bañ. Keneen ki nga xam ni am ñoo xam ñëw nañ ci milieu bi bëgg a bokk, ñun tey Abou Ndour kat am na tur, wala Seex kat am na tur, ñu bëgg a mel ni Seex, ñu tëb attaqué kenn koo xam ne la woon kii boo ko attaqué xel li nga am tur. Mooy li ma la wax ba léegi rek, li lu may ñaaw la ba léegi mooy toog ci télé wala fii di yàq deru doomu aadama te nit amuñ njaboot. Nañu sóoraal nit ñi, koo dal koom rek jàppal dafa am njaboot. Nañu sóoraal loolu, c'est très important. Dañu yor nit ñi, dañoo yor njaboot. Man waxu man, mais ñëpp dañoo yor njaboot. Man de ñaanu ma Yàlla dal ci teg ci kaw télévision di dal ci ku Yàlla bind, même bu ma amee lu ma naqar, du ñàkk lu ma naqari ci nit. Te pourtant ñiy wax ci yow man nga wax ci ñoom. Coowul ménage lu muy bari ba da nga mas dégg ménage toog di tontu. Doo ko def. C'est parce que lu ñëw ci ñu am ci seen cër, lu ñëw ñu am ci seen cër, te kenn mënu ko génne ci làmb.
Bon, parce que man dégg naa ñuy wax naan non, menacé yi lii la, nangam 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 nangam.
10 % yi indi na coow. 10 pour cent yi ñi ne mérité wuñ ko, ñi ne liggéeyuñu.
Man Waaw. D'accord, waaw, d'accord, ñu ko mën di wax. Ah, man de Yàlla sutura, man damay liggéey. Man bu laa mu tëjee damay dem liggéey. Man Yàlla nag noonu bëgg ko. Mooy liggéey te bari naa ci morom ñuy liggéey. Ñuy liggéey te 10 % yooyu ñuy wax mooy li gën a néew ci li menacé def.
Ci li ngeen liggéey.
Abu.
Waaw.
Saison bi ñu génn dafa am sama benn mbër bu ma engagé. Fallou Ndiaye dina seetaan li may wax te dina xam li may wax parce que ci moom laa dem. Mu am ku ko jëloo benn engagement, ay ticket loolu 1 million. Dégg lu baax li ma lay abu. Bi mbër mi daanoo, ki ko jëlee engagement ba dafa dem, nangutu ci wax dara. Man su ma ko du ma jël, su ma yow du ma jël. Ma dem ba ca Fallou Ndiaye, man ko: "Fallou, diw dama bëgg nga woo ko mu lijjantil ma xaalis kii di nii parce que sama nawle la te bëgguma xaalis boole ma ak moom." Mun ma da nga koy wax diw. Man ko diw moom su ma ko waxee du ma jël parce que moom dafa ma amel xaalis. Pourtant ku siiw la, mi chaque jour mi ngi ci kii di coow mi. Man ko kooku dafa ma amel xaalis. Ma yëkk sama téléphone woo ko ci kanamam, def ko may libre, woo ko mu sone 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 ba dag jëlu, ma waat ko mu sone sone jëlu, ma waat ko muy jokkoo mu pare jëlu. Fallou woo ko mu jël. Mun ko Sowru Fall daf ma woo, dañ ko nga jàppale ko ci diw. Fallou re man ko gis nga doomu aadama mu leen demee. Pourtant yaa ngi tax chaque jour di yàq deru nit. Te chaque jour yaa ngi ci ay affaire trian, affaire jubadi. Kenn kon mën nañ laa weer, kenn weeru la. Xaalis boobu Mataan Ndiaye mi may dégg, man maa yëkk sama 800 000 francs jox ko. Barke Seexul Xadim, sama 800 000 maa ko jox man. Kooku ndax xool naa ci 10 %. Bu yàggul Saali ba mi ngi may dégg parce que li may wax dama lay tudd ay tur. Saali ba mi ngi may tudd. Caatu njool bii ñu mujj kii am na sama boy bu ma ci dugal. Mu jëloon deux blocs. Benn bi la jaay mu def 200 000. Man maa sama 200 maa ko ci mot teg ko ci barke Seexul Xadim. Même mbër mi ma ko yor du ma jël. Mais suñu njaboot lañu. Suñu njaboot lañu. Dama lay wax rek ne la rek même mbër, même bu fekkee nga am sa mbër par exemple tey muy bëre. Ma yor seex tey muy bëre, seex di dem fenn. Même man nag du ma jox mbër dara muy bind wala muy sango wala muy du ma ko def.
Waaw.
Waaw, moom.
Maanaam sa rôle nekkul préparateur aussi comme Cheikh.
Waaw, déedéet. Déedéet, du ma leen maanaam danaa wut maanaam ménage yu bëree bëri gis nañ ñu bëree bëri ñoo xam dañuy wut ay ñaan pour seen i mbër. Man personnellement dama koy def. Bu ma amee sarax yu mu war a génne nag, ma génne samay sarax, toog jàpp sama njàmbur. Parce que mbër bi su yokku ma yokku.
Dëgg la.
Mais ñu ci ëpp ëpp xëy na 10 % lañ xool. Dafa am ñoo xam sax même bu ñu wax ci ménage sax da lay wóor ni ñii dafa mel ni dafa am benn tànki bu ñu am di ko waxee kii boo xam te yooyu c'est pas bien, yooyu baaxul. Gis nga man li ma war a am, personne buy toog kii mënoo ko tere am. Du kenn kuy toog télé di wax wala yooyu mënoo ci am. Te ñun xeexu ménage kañ la fi du tey. Day tey. Kon ku ci xam sa bopp, da nga ciy maandu, boo xamul nga maandu ci.
10 % yi sa sëwru texte la wala? Wala Déggoo la.
Texte la woon. Texte la, texte la, texte la.
Texte la.
Dañ ko yu bari dañ ko génne léegi. Dañ ko génne ci règlement, mais texte la woon yu newoon mu nekk ci biir règlement bi.
Ci ah.
Ci biir règlement la newoon.
Mu ne mbër mu nekk 10 % yi da ko war a jox
Waaw, ci règlement bi la woon. Beneen ba mooy bu ñu bëggee xool làmb tey, abu làmbu démb ak làmb tey du benn. Rapporteur yi amoon ak yi am léegi duñu benn. Amateur yi amoon ak amateur duñu benn. Mbër yi amoon bu njëkk ak mbër yi léegi duñu benn. Ménage yi amoon bu njëkk ak yi duñu benn. Xam naa seex mi xel lu fekk loolu. Iba Mar Diop gii amoon na fi benn grand place bu ñuy wax rue 13.
Rue 13.
Rue 13, boo masaa génn Iba Mar, soo génnee rek première rue bi, deuxième rue bi, foofu retuwaay la woon. Bu ñu masaa jógee làmb, comme par exemple comme combat Diop de bii nga wax taxaw na ak kii ma ndaw. Bu masaa taxaw, bu ñu génnee Iba Mar directement fa la ñuy daje. Danañ fa taxaw lu ma 2 heures de temps.
Di waxtaan.
Waaw, côté boobu. Ñu ne combat Cheikh Abou Ndour de taxaw na. Ñu commencé di décortiquer. Cheikh de tànk lay bëree, Abou de loxo lay bëree, ñu décortiquer lamb ji, lamb ji laa, lamb ji laa di ko décortiquer lamb ji. Amateur bu njëkk yi moo tax amateur bu njëkk yëpp mën na bëre. Mais léegi lan moo am? Dañuy wax Cheikh Abou Ndour taxaw na, Sowru taxaw na, ah ñaar lañ leen fay. Nga ne ñaam waaye yow lay nax bu ko jël. War nga mën ngaa jël diw. Amateur lu yoonam ci kas mbër yoonam niw ci. Musu ca wax. Mbër mi bu njëkk amoon na ngor goo xam ni néew ma ba léegi amuñu, amoon nañ ngor goo xam ne tey doyloo na ménagé ba nga xam tey lu ko ménagé wax mu doy ko. Loolu amatul léegi. Mbër mi day am fay nijaayam, am keele, am keele te nijaay ménagé dëgg sax bu ñu koy wax xëy la ñoom chaque bu ñëwee dañuy jóg rek dem ci mbër bu mag mi. Te ménagé mbër bu mag ki siiw taxu ñëw wax. Tey Seex day ñëw tey war a bëri tey kenn xamu ko mu ñëw ni ma: "Ah man ko père, dama lay bëgg jox sama licence."
Ma commencé di ànd ba ñu abu de am naa sama boy wax Joal la de kooku buy bëre nangam nangam bappati di nangam nangam. Taal taal ko taal taal nga ñëw tëgg ko.
Waaw.
Bu Seex indee mbooloo ëllëg Lamine gis ko.
Waaw.
Mu commencé di génn ba toll benn dayo bi. Bu tolloo benn dayo man mën naa ne sama jaan wàcc na.
Waaw.
Léegi tey man duutu mu wutal Seex combat.
Moom mooy wutal boppam combat.
Non, promoteur mooy toog wala la preuve xam nga rek tey tollatuñ fuñ fu paale demee ci kenn wala nga dem ci ñëw ci bàyyi naan ko non ba dama bëgg nga tëgg rek loolu nañ ci wax dëgg, nañ wax dëgg.
Promoteur yi ñoo leen di
Voilà. Bu dee booy yi nga xam tey génn nga leen ba ñu am mbooloo, yenn booy yi nga xam dañu am mbooloo dëgg di am bruit. Daanaka duutoo ci sonn. Promoteur mooy jég ba wala ne sa booy bi.
Ci.
Nga wax ak moom.
Mais sànq da nga wax lu am solo Sowru, da nga ne dañuy liggéey promo manager. Lan mooy liggéeyu manager ci mbërëm?
Waaw, moom laa lay wax nii.
Waaw.
Moom laa lay wax nii, bu dee fii Sénégal fii laa wax de.
Waaw.
Xam nga ñoom bu ñu nee bu ñu wax ñaare damay dégg ñuy jël exemple ci professionnalisme. Comme ak guñ foofu.
Waaw.
Ak guñ foofu nañ ñam fi ñam.
Waaw.
Mais dafa am loo xam ko la muy wax moom ka koy wax. La muy wax même moom la muy wax moom ma nga ca moom ku ko xoolal moom la muy wax même la muy wax la muy digle fii moom ci wàllu boppam mi ngi ci lu gën a garaaw. Te du ko wax.
Léeg-léeg ñu ne par exemple wàllum texte ak yooyu rôle mën a bokk na ci rôle manager muy indi texte yi di ko jàngal mën a mbërëm, bokk na ci rôle manager su mbër amee combat mu koy saytu di xool fu mu tollu entraînement yi nangam nangam.
Abu loolu seen wax la ñoom. Seex mi mbër la. Dafa naa mën na ma jël exemple ci moom. Ñoom mbër yi dañu texte yi ñuy wax.
Mbër la woon, nekkatul mbër.
Waaw, ba tey rek.
Mbër la woon, nekkatul mbër, waaw.
Ba tey.
Mbër la woon, waaw.
Texte yi ñuy wax.
Waaw.
Du xëy la du ménage bi kese. Ñoom ñoo koy wax. Wol ménage ba nga jàpp ni jàngut nga woo ko débat ci kii boobu. Man sax su ma wax leen ko. Nga woo leen ci texte yi. Wala est-ce que mas est-ce que mas non dama lay wax est-ce que Est-ce que mas ngaa gis ménage bu am bu def erreur ci ay texte?
Non, xam nañ texte yi moom. 90% yi moom.
Mosoo ko gis.
Waaw, bëriwul de.
Wala ñu am erreur ci yenn mosoo ko gis.
Bëriwul de.
Li ngay dégg ci yeneen ñu ko ne doo ko dégg ci ménage. Te CNG daf leen respecté. Parce que xam na leen. Xam nañu représenté ñoom ñi xamul la xamuñu. Ñi xamul ñoom 10% rek la ñuy wax. Ak di waxe xol boo xam ne dañu yaakaar ñii kii sax dafa mel ni dafay am leneen lu mu jàppale ci. Loolu lay da ngay dem ba nag kii. Vraiment man daf may jaaxal.
Ak aussi regroupement bi. Defe naa am bon ku ne mën nga man bëgg naa wut kiiwu manager quoi. Temps yi pour doon manager.
Waaw.
Par exemple léegi mais defe naa am carte manager taxul nga dugg ci regroupement bi de.
Déedéet.
Lan mooy tax nga dugg ci regroupement bi?
Xam nga Xam nga xeexu ménage par exemple dafa ci am ñu bëree bëri ñu ci xeexoon ba demoon ci Alioune Sarr.
Conditions yi c'est quoi?
À l'époque Alioune Sarr ni leen. Booba la ñu bëree waroon noppalu. Te toog. Te pareel ci bàyyi te bàyyi te feneen seeraan tuuti bu fekkee mënoo ci wax lu rafet. Vraiment bu ci wax luñ ñaawal si diggante ak ñoom ëllëg.
Dëgg la.
Parce que jëru ko te mënoo leen fa jële. Alioune Sarr ni kooku. Comme man xawma seen règlement intérieur lu ca ne.
Waaw.
CNG bi ñu nekk nii dafay am lu tax nga ñu defal leen defal leen defal leen dañu am règlement intérieur am statut.
Waaw.
Comme xawma seen règlement intérieur lu ca nekk nag. Kon seen droit lañ nekk. Alioune Sarr loolu
Ku ñëw daal bëgg a CNG nan defal. Léegi nag yéen seen regroupement bopp ay texte ngeen am ak ay regroupement ay conditions.
Waaw, boo bëggee Waaw, ñun suñu règlement intérieur li mu wax.
Pour dugg fa.
Waaye boo ñu wax ni lii ngeen def jaaduwut. Lii laa tam ñun da ngay xool.
Léegi c'est quoi les conditions tey bu amoon tey carte manager bëgg a dugg ci groupement bi, lan lay remplir comme condition pour?
Non, boo ñëwee même foofu laa ma yëg dafa am ñoo xam da ngay toog ñu naan dañoo tëj seen bureau, dañu ko tëj. Tey da ngay toog rek di wax yow jéemoo laajte.
Waaw.
Jéemoo def waaye toog rek dañoo tëj seen bureau.
Dañ ko tëj, waaw.
Nekk pour wax loolu baaxul, c'est pas bien, loolu baaxul. Tëjuñu ko. Da ngay ñëw.